Ak Cheikh Tidiane Diaw. Wax benn gaal bu dëpp, loolu mi ngi amoon barki démb ca Ndar, ci ay taalibe nekkoon ci ñaari tout tànk ñàkk ci seen bakkan, waaye itam ñaari nit ñu teg leen ci ñu garde à vue leen.
Loolu mi ngi am ginnaaw seen face à face Fati bi ñu amal ak enquêteurs yi, maître coranique bi mooy ki doon jàngale ca daara ba ak ki nga xam ne moom moo doon dawal gaal gi. Ñoom jamono ji nag ñu ngi leen téye loxo. Ci fàttali rek ne accident boobu ñaari xale yu jigéen ñàkk nañu ci seeni bakkan. Assemblée nationale, bureau bi ñu koy convoqué tey ji su 16h jotee fële ca salle des conférences bu présidence de l'Assemblée nationale. Ordre du jour bi nag kenn waxu ko, waaye mën nañ jàpp ni bureau bi dina statuer ci toilettage texte règlement intérieur bi ngir rek mën a permettre premier ministre mu amal déclaration de politique générale. Am ñu jeexalee ko fàtte ak marchand ambulant yi nga xam ne dañoo namoon def manifestation tey ji 9 août, waaye préfet bu Dakar daf ko tere. Nee nañu am nañu leen jiitu ci demande manifestation boobu. Ñoom nag dañu bëggoon naqarlu mesure de déguerpissement yi nga xam ne jël nañ ko jamono ji ak condition yu métti yi ñi liggéeyee. Du ñàkk dinañu ci dellu si waat si suñu yeneen i xibaar, Faty Diane.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaar yi tënk nga ko ci wolof. Ñu ànd ak may ci xibaar yi biti réew yi, moom ci tënk lay doon. Aywa, République démocratique du Congo, 26 yu bokkoon ci M23 daal dañu leen a daan, maanaam daanu faat seen bakkan. Justice militaire moo jël boobu le dogal, may.
Moo jël boobu lay dogal, soxna Fati. 21 ci ñoom ñu jàpp ni dañoo dawoon. Laata loolu nag, biñ ci noppee lañ leen tuumaal ni lañ leen doon toppee ñoom ñoo ko def, ñu daan leen seen giir gi dund. Nee nañu dañoo bokk ci rébellion bu M23, itam dañoo def ab kuréel ngir daaneel réew ma. États-Unis foofu dafa am kilifa boo xam ni ma nga bokk ci Philippines, moom Andy Bautista, 30 at, 60 at plutôt la am ak benn. Liñ koy toppee rek mooy dafa bokk ci ab guerre goo xam ni ñu ngi ko doon def ngir jongante palum njiitum réew, ay luubal yoo xam ni amoon na ci ba tax nag fi toll ni teg nañ ko loxo ca réew ma. Cameroun foofu njiital kaaf ba moom dëddu na. Issa Hayatou mi ngi faatu ci bi muy am 78 at gannaaw ab feebar boo xam ne da ko tëraloon. Feebar boobu nag ay weer mi ngi nii mu koy faj, wante li ñu jàpp ne moom moo ko yóbbu mooy crise cardiaque bu mu amoon. Moom mi nga xam ni bay na waaram ci wàllum football fii ci Afrique, moom mi ngi faatu ci hôpital américain bu nekk ca Paris. Moom nag def na liggéey bu am solo ginnaaw atum 1988 jàpp 2017, mi ngi ko def ci kanamu football bi, def fi ay am fi ay jaloore lu yu rëy rëy, soxna Faty, ba tey ji faatoom ñëpp di ko waxtaanee ci àdduna bi.
Jërëjëf Maymuna, ñu dem léegi ci xibaaru météo. Genskin mooy gamme bu meilleur bi pour les peaux naturelles, moo leen di may la météo du jour.